Des titres wala xibaaru yi ñu amoon à notre disposition. Grand Dembélé, dañuy attaquer rek ki nga xamante ni tey moo di suñu gan bi di Anaconda, di profité na di nuyu Nabi, sa waa ji, ñoo ngi koy bëgg bu baax a baax a baax. Ma bàyyi la ak doyen rek, doyen.
Anaconda.
Sa boy baa ngi nii.
Anaconda, tur Anaconda bi fu mu jógee? Parce que jaan la de.
Waaw, turu Anaconda bi, xeetu bëre bi may bëre ko waa. Ñu ne man comme ku amul yax ko waa, tuddee ma Anaconda. Njuufa moom ko tuddee, maa koy nuyu waale bu baax, di nuyu ñoom andi Moussa waatam foofu bu baax a baax, moom ko tuddee.
Ah bon, Anaconda, seen écurie bi amoon na temps nag, amoon ay champion yi mag a mag a mag. Ki mel ni dem si yàlla Moussa Dioum. Ah, ki mel ni boo yi nekkoon foofu dem HLM. Ah, DJ. Xam nga, ah, ñoom Pape Morlo. Bu ñu nekkee woon ci écurie bi, bu ñu déparé noonu, dafa am lu ñu wàññi ci écurie bi. Pour yow, lan moo taxoon nit quitté ak nan la demee woon tamit?
Waaw, ñoom ñoo nekkoon si écurie bi, nekk fi ay champion yu mag. Pape Mor Lo, boo xoolee benn instant dafa dem ba dafa di tegloo, après xam nga mu commencé dem di voyage, di ñëw jaar noonu bàyyi làmb. DJ moom problème adversaire la doon am. Waaw, parce que taayam moo tax. La doon am, xam naa loolu tax mu gën a après kii watul si làmb noonu. Waaw, ñu si bëri daal dañoo dem ba après sentir tuñ seen bopp si làmb. Ñu bàyyi.
Ñu nekk seen écurie bi nga xamante ni Père Birahim, nekk ancienne gloire, ancien lutteur, xam làmb, daan na ànd ak yéen ci géej bi fajar, di yeewu ak yéen, di leen yóbbu ci géej bi, di leen entraîner. Mais dafa mel ni tey avec son âge ñëwatul. Lan nga mën a wax ci apprentissage bi nga xamante ni pa bi def na ko ci yéen?
Waaw, père moom, wax dëgg yàlla, père Birame Ndiaye, écurie ñu fa nekk ñëpp wàcce woon nag ñoom. Waaw, mujj bi ñenn ñi sax dañoo doon daw entraînement moom, wax dëgg yàlla, parce que entraînement yu métti la doon def. Mais moom yàlla defal na ko loo xam ne maanaam boo ko déggalee, nangu ay waxam, nga nangu ko dégg, mun nga nekk champion quoi. Parce que mooy entraînement dafa métti te da lay wax li fi nekk, du jaay nit tamit, da lay wax li fi nekk. Waaw, mais après dafa dem ba âge may ko, mais man mi ba léegi nii su may jóg fajar nii, su ma demee dafa naan ma woo ko mu ñëw taxaw si terrain bi di ma contrôler li may entraînement ba nii nii.
Ba nii nii nii.
Waaw, di ko ñaanal tam mu gudd fan ak wér bu baax a baax.
Lu mu gis yow?
Waaw, xam naa dafa gis ne war naa mu nekk champion rek, parce que loolu la may wax. Waaw, dafa ma naan ma gisul woon si yow loolu, dama naan la nga dem defi leneen. Ne ma dama kaa wax si Modou Lo, ba ma koy wax, waxuma ko si télé, ba ma koy wax si Balla Gaye, aw ma sens télé fekke ko. Mais dama kaa wax si yow, ñëpp di ko dégg. Kon yow da nga war a prouver loolu, waaw.
Est-ce que yow di doo ko bett, doo dem di foo après nga yàq sa bopp?
Non, mooy loolu, parce que lu topp sama ginnaaw dafa bëri, yabu ma leen. Père tam magum jëmm la, lu ma yàq ay waxam, incha allah. Yaakaar mu am si man daal, yàlla na ko yàlla, waaw, bañ a tas, incha allah.
Mais daa mel ni xawoon nga ko weddi de, parce que nga ne Papa Sow moo la wax ni am nga talent, na nga gën a gëm say entraînement, si nga gën a gëmee affaire bi tamit.
Waaw, am na benn saa maanaam dañoo topp, maanaam duñ dallu, duñ concentré normal, xam nga, ñàkk a xam sa bopp rek. Après c'est la ma père nag moom mujjee woowaat, taaj ma ne ma: gis nga sport, soo si nekkee fonkoo ko, day yàq sa lu bari, da lay yàqal lu bari, parce que lu bari nga bàyyi. Concentré da nga koy mën a concentré, nga entraîné nekk mbër, mënoo ko nga bàyyi, nga seeti leneen. Wax ma ay pire nag, man nangu ko tamit. Ba ma ko waxee ba léegi tam, man tam maa ngi tegu si yoon bu mu wax. Waaw, père daal saa yu ma ko su ma nee su ma teree lii, su ma ko defee dama koy gis. Su ma nee jàppal lii, su ma ko defee damay gis avantage. Waaw, moom sama lépp la daal, père.
Lépp la daal.
Waaw, dëgg yàlla.
Ñi ñuy gis ne Anaconda ñi muy àndal ay mafia lay àndal, affaire yooyu noonu, duy ànd ak ay mbër, ay boy waga lay àndal, affaire yooyu, ay boy milieu. Looy wax ci loolu?
Waaw, mais loolu gars yi fii ku si nekk mën a sama waay. Am nga ñu lay topp ñoo xamante ne tey nii lañ mel, ñii ne. Man ku ma si munti nekkal, man li ma yéene sama bopp laa lay yéene, fu ma teg sama tànk fa laa bëgg nga teg ko. Mais tey da ngay wax rek, mais yàlla mooy baaxal quoi. Yow da ngay wax ne nii ak nii, mais yàlla mooy baaxal. Te tam mbubu boo dul sol, bu ko solal sa doom, waaw, doomu aadama. Waaw, man ñooy àndal ñëpp ay Baay Faal laay àndal, may góor yàlla ñoo xam ne ku si nekk da nga bëgg a teral say waajur. Waaw, noonu la demee.
Anaconda ñu koy gis si cant yi, des fois mu yor xiin sax, xam nga ne si affaire yi maam mel ni Anaconda Baye Fall bi lay ñëw di, mais teewul rek ginnaaw gi am na ñoo xamante ne moom yaa ma gën a xam, ñii ñu ngi ci Ibra Naajo yi, ñii ñu ngi ci yeneen ak yeneen. Loolu noonu nooy dundee ak gaa yooyu noonu tey? Dafa mel ni
Loolu yar ak teggin nga leen di won rek. Taalibe rek laa leen won, parce que fii moom loo fi won lu taalibe rek, gars yi am nañ ko ba mu doy, denc ko seen sirru. Waaw, leen di won yar ak teggin, boo jugee ñëpp topp la. Loolu kese la, yar ak teggin kese laa leen won. Moo la su ma jugee ma fiyaa bi jug bàyyi daara yeeg ñëpp, mooy loolu. Waaw.
Am Anaconda ñan ñoo koy ngemb?
Li may ngemb?
Ah.
Mbokk séeréer.
Parce que non, parce que gars yi nee nañ booy bi Grand Iba Grand doyen, gars yi nee na booy dafa mystique de, parce que dernier combat ak Alliance Biram, sa waay dafa daw génn géew bi.
Déedéet waay. Est-ce que du ragal, da ko ragal wala mystique la woon?
Non, du mystique de. Ku la jël, ku la jël rek.
Daa jël coup.
Alliance Biram champion la, jàmbaar la, mais ku la jël quoi.
Waaw, coup bi sax àndul ak mystique tamit.
Non, àndul ak mystique. Lu ndaw rek bu la laajee si bët da ngay toxoñu affaire yi sax, waxatuma laa ku kuy entraîné.
Dëgg la.
Waaw, ku la jël quoi. Mun nga jël coup feneen riposté, mais bët dafa sensible quoi. Loolu la.
Ñu gis tamit démb wala barki démb nga photo ak Modou Lo, bind ci sama idole.
Comme Comme waaw, combat baa ngi nii. Combat bi, est-ce que mën na commenter lii?
Combat
Parce que lii aussi Al Amine, ah, lii moom lii bëri li ñu koy gis ci làmb lii ah.
Ak kan la woon nii sax?
Lii mook Alliance Biram.
Alliance Biram, waaw.
Fii nii, fii amul coup bu, fii amul coup bu extraordinaire.
Alliance Biram ba léegi bëtam bi sax moom.
Voilà.
Ba léegi boo xoolee nga xam ne wéragul.
laal na C'est que doo gis coup bi dafa gaaw, gisoo.
Coup bi dafa dal de.
Dafa dal ah. Ok.
Mais est-ce que doo am du ngeen am lu ngeen def seen loxo yi parfois wala?
Non, loolu moom ay Ameth Sarr laa koy bàyyil, Assane, ñoo yor yooyu quoi.
Ah.
Si entraînement bi laa concentré wu, wax dëgg Yàlla, parce que père foofu la ma focus la.
Ndeysaan.
Et pourtant moom moo gën a am taxawaay pour mun a xeex, parce que loxo yi gën laa njool, tànk yi tamit. Noo amee fit dugg ci garde bi ba pare mën ko laal ci kii, parce que koo laal ci kanam rek dee wane ni mën nga dóor.
Dama ko appel, damay appel, saa yu ma appelé day baissé gardam. Ma appelaat bu baissé gardam. Ma ne troisième ma appelé baissé gardam, ma ñëw ak droite.
Kon il faut nga am lecture.
Waaw, foog nga am lecture quoi.
Nga xam.
Xeexu làmb moom ñeme la rek.
Ñeme la.
Ñeme la quoi, parce que mun nga jàng xeex ba bëgg a dee ñëw te ñeme woo. Boo bëggee di dóor, bëggoo ku la dóor. Pour nga dóor nit mu dal du yomb. Ah.
Di fàttali ne grand Anaconda mu ngi si 13 combats, am na 10 victoires. Anaconda bi premier combat am nag, xam naa ne jàppul moom sax, jàppul adversaire bi, waaye Anaconda bi moom moo daan Xayta, moo daan Boy Diouf bu Géejawaay, moom moo daan Sëll bu ndaw. Anaconda moo daan Réparé. Anaconda bi nii moom moo daan Valérie, moom moo daan Caatu Ngewel, daan Saka Dior 2, daan Alliance Biram, daan ki nga xamante ni tey moo di Maxime Bergane. Waaye nag grand Anaconda dafa dugg fu garaaw, muy Boy Sey 2 bu Kër Massar.
Mbaalu kii sa Samba Lawbe dañ koy sa car rapide Samba Lawbe.
Waaw, Boy Sey 2 la jël le grand.
Boy Sey.
Bu Kër Massar.
Ah, Boy Sey de der la.
Ëpp ko expérience ci làmb, jiitu ko ci làmb.
Non, ëpp ko expérience.
Gën ah.
Est-ce que moo jiituloo ko si
Boy Sey 2.
Boy Sey moom jiitu si làmb.
Boy Sey 2 moo jiitu ko ci làmb.
Ah, moo
Waaw.
Làmb.
Boy Sey 2 moo ko jiitu ci làmb.
Dëgg la.
Ah.
Jiitu si làmb.
Gën ko bandi. Boy Sey moom bandi lay woote moom, nee na moom la gën a bandi moom.
Boy Sey moom moo gën a nekk bandi moom, Baye Fall la, góor Yàlla. Jàmbaar bu wóor na Serigne Touba.
Ah.
Champion la Boy Sey, dañ koy nangul, moo jiitu si làmb. Amaana li mu def si làmb sax ñun defuñu ko. Waaw, mais moom bokkul si problème bi quoi, bokkul si fee bi quoi.
Déet waay.
Man.
Ah, da nga ko jël, daa mel da nga ko jël à la légère de.
Waaw, man boo boole moo si fee bi quoi.
Combat bi bi ñu ko reporté, ay am naa ne am na handicapé na la.
Waaw, métti na trop moom, wax dëgg Yàlla.
Sa waaj combat ba mu des quelques jours, sa adversaire dugal médical.
Wallaahi, métti na de, métti na trop. Waaw.
Da nga ko xam quelques jours avant wala veille combat la? Parce que même ñun bu ñuy def présentation bi, bésu jour bi, Mor waxul ni combat bi waa ji dafa kii. Kan moo tëggoon combat bi?
Modou Baye.
Modou Baye Fall.
Modou Ba Fall. Waxuñu woon combat bi, grand combat dafa yàqu.
Man ba si vendredi bi maa ngi jàpp ne mun naa bëri, parce que loolu lañ ma gëm la woon.
Parce que maa ngi lay woo sa veille bi di la laaj xaw ma lan.
Waaw.
Ah, mais waxoo ma yow tamit combat bi du am.
Parce que boobu dañ ma gëmloo ne combat bi mun na am ba tey. Ñu ngi ci ay négociation di pour mu am. Xam nga loolu métti na trop, parce que ñi la jàppale woon ñëpp.
Dootuñu mën a
Duñ mën a ñëwaat, doo leen mun a woowaat naa leen nii, parce que xam nga.
Waaw.
Mooy loolu day métti si ñoom tamit. Di si profité di sant, xam nga, Fallou kii Tamsir Soxna. Tamsir Soxna ñu ngi ko ci profité di ko santaale bu baax, di ko woowaat si combat bu baax a baax. Moom mu si jàpp bu baax.
Est-ce que mus nga am der Mus nga am adversaire der ku mel ni Boy Sey der?
Boy Sey.
Waaw.
Man ku nekk sama kanam moom mooy loolu, dama naan yaay der bi. Boo fa jugee, keneen ku nekk sama kanam mooy der bi. Man noonu laay kiiwee. Ñi may mus a bëreel ñëpp ay der lañ.
Dafa ës nag mbër bu ës la.
Waaw. Boy Sey Dafa ës, jàmbaar la quoi.
Non, dafa ës, dafa ës.
Fort la, mais plus fort bi lay dajal incha Allah.
Fort lay daje. Yow yak moom ku dàq bëre?
Boy Sey.
Waaw.
Maa ko dàq bëre.
Dàq bëre, foo ko teg?
Sama gëm-gëm ak sama mën a bëre ak li ma père def si man ak ñoom Pam Modo Sonatel. Waaw, écurie bi maanaam man lu garaaw, man maa nekkoon seen cat, téye seen bagage yi.
Dëgg la.
Ñoom père di leen jàngal. Man chance ma leen ëpp mooy ñoom dañ maa jàngal, père jàngal ma.
Père jàngal la.
Waaw.
Parce que da ngay toog seetaan.
Après parcelle mooy déglu ñëpp. Waaw, di profité di nuyu suñu roi des arènes Modou Lo. Di ko bégg bu baax, moom tam daf ñuy dolli lu bari ak ay grand Papa Sow. Waaw, di ñaanal
Seen relation yéen ñaar, Modou Lo?
Modou Lo dafa neex àndal rek, parce que moom yëgul succès, xamul yooyu. Waaw, bu ko neexoon day ñëw di may roi des arènes, maa fi def lii.
Di ñoddi.
Modou Lo Ñun mbëri ndaw yi, ku si daan sax da nga yàqam dimanche jot ba nga dem stade. Modou Lo mun na daan ku ne doo ko gis fenn. Waaw, star buy nëbbatu la quoi, lu jafe. Père Birame Ndiaye day faral naan ma nit mun na def carrière bu mu def, mais mel ni moom ci làmb dootul yomb.
Du yomb.
Waaw, c'est star buy nëbbatu la, pare wàcce na boppam, ku xewle mu ñëwal la, ñoo diwul dara quoi, dafa neex àndal daal. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax tawfeex, mu téye trois ba si kanam a kanam.
Ndeysaan.
Lan ngeen di jël ci Modou yéen en tant que mbëri ndaw Parcelle?
Modou, lu ñuy jël si moom lu si ëpp mooy entraînement première ak sérieux. Waaw, ñaar yooyu moom dañ koy roy si moom bu baax a baax. Parce que boo xoolee mbëri mag yi, moom rek nga si gis ay vidéo ñuy wane muy contact. Moo tax ba léegi mu am lu mbëri mag yi amul ba léegi. Mbëri mag yi sa raar nga gis leen ñuy contact, ay caméra taxaw wala yooyu. Modou Lo moom dafa ñemee contact ba léegi ak caméra ak lépp taxaw, parce que dafa wóolu boppam. Moo tax saa yu ñëwee si géew day feeñ.
Dëgg la.
Parce que mbëri mag yi da ngay dem ba am benn ay booy nekk si équipe bi sonal la, dootoo la mun a daan, te doo bëgg supporter yi di gis mbëri yi di la bañ a daan. Modou Lo dawul loolu.
Dëgg la.
Moo tax mu am lu yeneen mbër yi mag yi amul quoi. Waaw.
Nga dëgg tamit Papa Sow mu ne la wàññil cant yi, nga entraîner parce que am na lu nekk ci yow. Nga nekk sa champion bu ndaw, ay mbër yi mag di wax ci yow, lu muy def?
Loolu dafa may motiver rek, parce que ñoom amaana loolu ñuy wax yëpp, waaw, ñoom ñoo ma ko dàq ko waa muy bëre beeg li ñuy wax yëpp. Waaw, tey bu ñu ñëwee ba lay wax loolu noonu, maanaam dañ la ku la daan sangul sa taar la bëggal. Dañ ma gën a yokk jom. Après da ngay toogaat tam xool ne gars yi tamit chaque jour ñu ngi wax naan la talent bi, talent bi, père neen la bu ko yàq, parce que talent bi loo amoon talent mun na yàqu. Waaw, yàqu bi mooy doo récupérer, doo entraînement sérieux, doo waaw noppaleeku lu bari.
day yàqu de.
Yow après père naan doo ko yàq, bañ na ko ba ne booy bi bés bu yàqul talent fi Balla Gaye yegg ak Modou Lo na fa yegg.
Ndeysaan.
Mais est-ce que am nga gabarit bi?
Waaw, man am naa gabari làmb kay daes. Modou maa ko sut. Te gis nga moo ngi nekk na roi des arènes si làmb.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne xale la Al Amin. Ni nga ko gisee rek def palmarès bu riche aussi, 13 combats si tale bu toll nii aussi dafa mel ni li muy est-ce que mës nga def année blanche ba nga duggee si làmb tey?
Toog naa 2 ans yoo xamante ne bëréewu ma.
2 ans, Covid bi quoi.
Waaw.
Corona bi. Mais bu dul loolu, bu dul loolu sax année.
Corona bi. Bu dul loolu, année blanche sa nekkul benn yoon laa def, te boobu dañu ma ne dama ba ma dugg am ñaari victoire, après ma bëre daanu, daanuwaat, daanu noonu, daanu, bërewaat, daan, daanu, ñu ne ma kaay, père na ma bul bërewaat.
Bul bëriwaat.
Pape Moro ñëpp woo ma ne ma yow da ngaa teel a bëre quoi. Xaaral tuuti, année bi bu ko bëre bul def dara, nga entraîné.
Des fois aussi dafa mel ni aussi promoteur yi aussi dañuy sëf mbër yi.
Waaw.
Parce que dañuy gis benn boy bu bëri mbooloo Promoteur dañuy teg soog, duñ la may jàmm.
Parce que ba may soog a ñëw, ma ñëw andi mbooloo bu bari nag.
Boobu aussi boo amul staff tey ñu xam làmb, promoteur dañ lay use rek. Ñoom fekk yaa ngi mobiliser moom, ñoom ngay daan wala ngay daanu intéressé wu leen, sa carrière intéressé wu leen. Ñoom nañ lay tëgg rek ngay mobiliser. Loolu aussi foog mbër yu ndaw yi di si bàyyi xel.
Après c'est la ñoom père ne moom ma toogaat xaar tuuti. Waaw, parce que mooy bëri ñëpp dañoo dafa teel sa amoon gabari ma ndawoon. Waaw, après ñu woo ma si ruqu, entraîné waat ma, mooy loolu yokk expérience bi. Waaw, Yàlla suturaal ñu boobu ba tey nag.
Al Amin.
Dafa mel ni mu ko déggee muy wax, dafa am plan de carrière quoi. Ni mu ko déggee muy wax quoi, dafa mel ni dafa am ñu ko encadré, ñu koy gérer, ku mel ni Pape Mor Lo.
Père Birahim Ndiaye nga xam ne kooku.
Pape Mor Lo ak expérience bu mu am ci làmb.
ah ñu di ko nuyu de passage.
Ah, mais est-ce que dina moom, dama ko bëgg laa, est-ce que du def erreur comme Pape Mor Lo, erreur yi mu def ba bàyyi bëre dem États-Unis?
Waaw, xam nga loo gis si àdduna nga ciy jël exemple.
Jàngat, waaw.
Man tey am naa grand yoo xamante ne dañoo jaar fii si làmb, lii moo leen yàqal. Am grand boo xam ne fii la jaar ba réussir si làmb.
Mais est-ce que yaa ngi ciy jàng?
Ñoom ñaar dama leen di déglu.
Da nga leen déglu, waaw, muy Pape Mor Lo ak Modou Lo.
Pape Mor Lo daf may woo ne ma man lii ak lii ak lii moo tax maanaam moo ma yàqal sama làmb. Kay nga déglu ku mel ni Modou Lo, mu ne lii ak lii moo ma yóbbu si làmb. Ñaari exemple.
Loolu Avantage la quoi.
Avantage la quoi.
Père Birahim Père Birahim ne ci ginnaaw.
Avantage boobu la am. Nekk sama ginnaaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, Pape Mor Lo ndaanaan la woon.
Waaw, bërekat ndaanaan.
Pape Mor Lo bërekat.
Même aussi dafa mel ni aussi même moom aussi dafa mel ni gabareem aussi bokk na ci li ko handicapé Parce que Pape Mor Lo boo seetloo dafa voyagé rek ubbeeku.
Gabarit bi la. Si. Effectivement.
Mais bi mu fi nekk moom vraiment yaram bi toll, waaw.
Pape xanaa ne ba muy tegle victoire sax daanagul la père ne Pape Mor Lo du mbëru arène. Ñun ñëpp ñu toog mu wax.
Ah.
Mu ne Pape Mor Lo du mbëru arène quoi.
Arène. Waaw.
Père am na mbër yu nekkoon suñu écurie, musul kenn mënu ko daan si contact. Mais père da nga xool ne kii sax du neex la si arène.
Ndeysaan.
Te boobu ñëwee premier combat am, deuxième, troisième yëpp dañu ko daan. Mu bàyyi làmb.
Ndeysaan.
Waaw, moom Yàlla may na ko quoi. Père moom da lay xool si sax xam ne mbëru arène nga wala doo mbëru arène. Boobu Pape Mor Lo musul daanu, mu ne kii du mbër bi sori si arène.
Waaw, taay bi la.
Waaw.
Taay bi la. Pape Mor Lo effectivement mu mën a bëree bi muy daan ah lay gaynde. Kenn xalaatu ko.
Pape Mor Lo moom daanaan la moom, wax dëgg Yàlla.
Topp naa ko depuis si mbapat ba ci arena. Moom Zarko bu ñuy bëree mbapat yëpp fekkee naa.
Église.
Boobu maa ko toogal ci mu gaay bu ñu bëri église.
Yaa toogoon ci Mukaay, voilà, église bi, waaw.
Grand Yoff lañ njëkk a tëgg, mu yàqu.
Ñu yàqu.
Ñu andi ko église.
Seen Signature bi kese kese sax dafa yàqu woon. Ñu ngi koy organiser es parcelle Drapeau Mbaye Ndiaye, ancien maire de Parcelles.
Waaw.
Donc xam naa leen bu baax a baax. Tey Pape Mor Lo mu ngi États-Unis, écurie bi presque amatul champion. Écurie bi yaakaaroo mu am problème ba mu tas, parce que gisatuma fa kenn ku dul yow Agogo ak xaw ma kan nag fu mu.
Bële mu ngi fa, non?
Non, nekk fa de, nekk fa.
Bu leen di jógee
Nekku fa.
Équipe bi ñun ñoo fa nekk, ay Agogo, Brise de Mer, Yatanza, xam ak yeneen booy yi, am na yeneen booy yu bëri fa nekk. Waaw.
Yéen a ngi entraîné ci écurie bi?
Ñu ngi entraîné si écurie bi, léeg-léeg ñu dem géej pensa, ñu dayee si terrain 22 bi.
Fu leen di entraîné?
Parce que terrain 22 bi, lu tax ñu ñëw fa mooy père day géej day sori si moom.
Waaw.
Te moom sax ngoon day bëgg a ñëw toog.
Ah, day ñëw ba tey.
Léegi moo tax nag moo waxoon ak gars yi, ñëpp ñoo taan suñu biir, ñu andiwaat ko côté kër père.
Ndeysaan.
Sax ngoon mu ñëw assisté ñu.
Au moins muy assisté di xool
Ah, day ñëw assister la.
Waaw.
Di rectifier, di wax ak yéen.
Très bien.
Di rectifier quoi. Moom bëre bi ne si moom, wax dëgg yàlla.
Waaw. Père.
Ñëw si ñun chaque jour, lu la tere si làmb boo ko defee gis ko.
Kenn du moom. Père Birahim. Ñu ngi koy nuyu Ñu ngi koy nuyu de passage.
Kon ñaanal bu baax.
Boo essayé pour daan ko, danga koy ñeme, da ngay ñëw jaay ko ni yaa ko dàq bëri, wala ngay ñëw indi ko xeex bu metti?
Boo see li ngay daan mooy fulla, fayda, entraînement, gëm sa bopp, déglu say coach, ànd ak say mbokk, te loolu yëpp maa ngi si. Waaw, lenn moo des muy suñu borom subhaanahu wa taala mi yor ndam, di ko ñaan mu suturaal ñu, may ñu ndam ci kàttanu yàlla. Noonu la demee.
Yaakaar naa ne am na solo. Suñ deuxième invité bi mooy door a yegg si noonu, waaye avant ñu ko dugal rek, dañuy dugg ci li nga xamante ni tey moo di revue de presse 100% lamb bi. Grand revue de presse 100% lamb bi nag, dañ koy njëkkee rek ak journal bu sunu lamb. Mohamed, su fekkee ne rek élément bi disponible na, revue de presse 100% lamb ah.